Plateau yi, il faut ñuy dellu en base, di xam ni ñuy tonto nit ñi. Xam tontu dafa nekk lu am solo. Serigne Babacar Sy danaa wax ni jàng leen tontu te bañ a jàng xuloo. Ismaïla Diallo. Nan la def ba mbéj Malick mii di toog ci plateau yi di wax? Nu mu tuddati, Malick nanati?
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour. Du lijjanti loolu. Man je suis de Guinguinéo. Ismaïla Diallo, il est de Guinguinéo. Pape Malick Ndour fu mu nekk, nekkul Guinguinéo? Nan la def ba xale bu toll ni Ismaïla Diallo ñëw fa tey, téye loxoom ci Guinguinéo nii?
Imposé ko.
Te moom mu amoon mécanisme yu koy jox yépp, bu dee wàllu xaalis, bu dee wàllu nekk ci état, te mënul gérer loolu.
D'accord, imam.
Ba pare mu toog ci plateau yi di wax. Na réglé ci problème mu Guinguinéo ba pare.
D'accord, dinaa ñëw ci Ci Pape Malick Ndour moomu sax laay dugg, ndax niki ay jamono am na plainte boo xamante ni kii di Abdoulaye Touré déposé woon na ko contre moom, ginnaaw biñ ko fi tegee woon loxo, dooroon ko ba mu jàpp ni sax kii di Pape Malick Ndour moo ko daal di santaane.
Foofu la ñuy waxee.
Mu mel ni dossier boobu noonu yóbbu nañ ko ca foofu ca Division des investigations criminelles. Mu mel ni aussi ci lu bari lu ñu jàpp dafa am yàqamti ngir ñu teg Pape Malick Ndour tamit loxo, ndax temps yi li muy wax arrangé wu leen ci plateau yi.
Waa déedéet, yow nag bu la Pape ma bu la keneen ki déggee, ki ñu blessé. Nu mu tudd? Nu mu tudd ki ñu blessé?
Pape Ablaye Touré.
Pape Ablaye Touré, bu la déggee dana la mere. Xam nga ñaata ordonnance la jënd?
Bari na.
Ah, Pape Ablaye Touré bu la déggee dana la mere. Xam nga nu mu tëddee woon ci Rëbës keroog bañ koy jël di ko sotti ndox, di ko kajji, di ko bule?
Image yaa ngi fi.
Ah, image yaa ngi fi, bu ñu ko mën a permettre génne ko. Looloo ak léegi ñaata weer la?
Mais moom ci wax rek la.
Waa man ni déedéet Waa moom ci wax la wékku.
la wax rek. Day mel ni ñu attaqué ma, man ma ne imam moo ko santaane.
Léegi si dama ñëw Dama ñëw di teg ne la.
Comme dossier ba yóbbu nañ ko ci justice.
Dama doon tëj ne la si toutefois que yii mu wax yépp ak yi ñu gis ci image yi, ña ko ko def, Pape Malick Ndour moo ko santaane. Te mu am ci lu ko leer. Mais kon ñun tooñ nañu xale bi nga xamante ni moom la lii tegu, nu mu tuddati?
Pape Ablaye
Pape Ablaye Touré, tooñ nañ ko. Parce que booba ba léegi.
Image yaa ngi noonu.
Booba ba léegi mu ngi bëgg justice.
Merci beaucoup. Tuuti image yaa ngi noonu.
Mu ngi bëgg justice ñu doxal ko. Booba ba léegi mënta am justice. Yóbbu nañ ko fi bitim réew di ko fa faji, di ko ketal. Te ba muy dem bitim réew booba Pape Malick Ndour mu ngi tëdd ci jeegam. Bu fekkee ni moom la. Bu fekkee ni moom la, waxuma ni moom la.
Conditionnel.
Donc kon moom bu demee tey ba yóbbu kayit yi ci yoon, jaadu na, parce que def na at ak lu topp. Wala mu koy bëgg a jege. Moom kay dañ naan justice kañ bu mu yéexal lenn li nga xamante ni moom la war. Defuñu ko nag parce que wax nañ Cour des comptes muy wër ci plateau yi.
Waaw, ah, ñu bari nee nañ coïncidence daf ci am. Imam, sénégalais aussi dañu am seen xel, ñu nangul leen ñenn ñi seen xalaat aussi.
Gis nga Pape Ablaye mii.
Ñu bari dañu jàpp ni dossier bi yàgg na lool, kenn tëju ko, mais actuellement Pape Malick Ndour moo nekk ci plateau yi di décortiquer, di wax li muy wax arrangé wu leen, moo tax.
Waaw, dama lay wax Waa jëmm ji dama lay wax mooy kan. Gis nga kii.
Waaw.
Kii jëmm ji ngay gis nii.
Pape Ablaye Touré.
Étudiant bii ngay gis nii. Gëm boppam, gëm réew mi, gëm Sénégal. Moom laa lay dëggal ni influence mënu ko yóbbu ci muy taxaw di jiiñ naan diw yow la te du yow. Beneen bi ci des, influence wala boog ñu jugal ko ci ruq naan ko attaquer le dossier bi pour ñu tëj làmmiñu kii. Kan moo koy def? Kan moo koy def? Dooni ma Ousmane Sonko la, amul jot gi. Dooni ma Jomaay la. Dañu ko tooñ. Saisir na justice. Justice na def li ko war a li mu war a def. Mbir mi jeex. Man loolu laa jàpp. Waaye daal li ma koy conseillé moom.
Kan
Man de j'aurais moom Pape Malick Ndour.
Ancien ministre.
Moo ancien ministre.
Waaw.
Na génne bilan ya mu def ca Guinguinéo ak la wër Guinguinéo fa mu yilif. Dana nekk loo xamante ni man dey gis naa fa suma jenn yaay da passage, maa ngi koy nuyu, muy Daba Diouf.
Waaw, imam.
Daba Diouf day jiina waa Guinguinéo lu tax.
Ah.
Daba Diouf.
Da ngaa jàpp ni Pape Malick deful dara Guinguinéo?
Waaye déglu, waxuma deful dara, waxuma deful dara. Mën na fa jënd ay Jakarta jox ko ay boy ñuy génn di daw di dawal. Baax na. Mais dama ni la Pape Malick nekk na ministre, nekk na fa lan, am na leneen lu ñu ko nommé woon.
Ministre de la jeunesse.
Bokkut ak affaire de la jeunesse boobu sax, am na leneen lu ñu ko nommé woon. Mais dama la bëgg a waxal ne la soxna Daba Diouf def na Guinguinéo deux mandats wala boog lu ko ëpp. Tey jii bu bëggoon a bàyyi, waa Guinguinéo ñooy jóg ne ko doo bàyyi. Xam nga lu tax? Dafa jege askan wa, di fekki askan wa ci bu ñu amee tiis ak bu ñu amee naqar, di def la nga xamante ni les neuf domaines de compétences transférés yañ ko jox ca mairie ba, ma ngi koy appliquer na mu waree. Moo tax jële ko fa jafe.
Waaw, lu tax Ismaïla ñëw ba ma Pape Malick Ndour mu dali fële, muy wër ci plateau yi di défendre naan ay rapport yeeg gauche droite yi kenn xamul ku sa gémmiñ di nàcc doo mos a wax jàmm.
Ah oui. Da nga jàpp rapport yi bu affaire yi continuer.
Waaye nañ dem rek.
Moom dana ci am wàll. Kon moom du dossier bii nii Pape Abdoulaye Touré bi.
Billaay, nañ dem rek. Billaay Laa lay wax, nañ dem rek. Du moo fi doon taxaw ci rond point yi di menacer naan Ousmane Sonko ñu ngi koy xaar fii ak 10 000 jeunes. Na dellu primature xaar ko ak 10 000 jeunes.
D'accord imam, jërëjëf imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Je pense que dañuy dem ci sunu ay dernier point rek ñu waxtaanee ko, su ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Yéen ñu ñuy door a wuy ci si live bi, ñu ngi leen di jaajëfal. Internet yi ñuy seetaan, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax. Maa ngi jéggalu parce que yéen aussi ci émission bi ngeen bokk. Pape Ndour, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Aziz Dia, maa ngi lay sargal. Fatou Ndiaye ak Diagne Naar, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Abi Samba Ndiaye, sa doom bàyyi, ñu ngi ci commentaire yi, ñoom it émission à part la ñuy am.
Beneen émission ngay am moom ci
Maa ngi leen di ziar bu baax. Émission à part la ñuy am. Birane Kane, nuyu naa la bu baax. Ayu Kami, imam nag dafa bari ay soppe fii. Imam nag da ngaa bari ay soppe. Alors imam, macha Allah, dañuy ñëw dugg ci beneen sujet avant ñuy dugg ci yeneen sujet yi.
Bismillah.
Karim Xrum Xax wax na ci salaire yi nga xam ne moom mooy salaire u DG yi la. Nee na salaire u 14 millions la et que loolu dafa bari ci yenn DG yu Ousmane Sonko.
DG Ah, est-ce que am na ci lu ko leer?
Loolu la wax, ay waxam la.
Ah.
Nee na DG yu bari daal 14 millions lañ leen di fay et que loolu dafa bari ci par rapport li ñuy waxee ni dañuy optimiser dépense su réew mi.
Man de, wax dëgg Yàlla, xawma lu ñu leen di fay. Xawma lu ñu leen di fay.
Xamoo Fadilou Keita luñ koy fay?
Wallaahi xawma.
Waly Diouf Bodiang?
Wallaahi xawma ko. Te man de.
Imam kat bu dee bu fekkee 14 millions bari na wala bari?
Man validé naa, validé naa. Man bokkuma ak gaa ñiy wax naan bu ñu leen fay loolu. Mën naa d'accord ci nga wax ni ko nga wax ni réew mi dafa toll foo xamante ni seen loolu ñu leen di fay nañ ko dagg.
Nañ ko wàññee.
Nañ ko dindi, nañ ko dagg. Dagg mooy dagg. Xam nga bu dee 15 millions la. Nañu dagg 5 yi. Bàyyi leen ak 10 yi, d'accord naa ci loolu.
14 millions ñu dindi
Mais bu dara xewul, li ñuy wax naan salaire u ministre dañ ko war a wàññi, man ànduma ci. Xam nga lu tax ànduma ci? Nabu benn ministre boo xamante ni sa budget mu ngi egg ci nangami milliards, ñu dénk la ko. Jaadu na tey lu mu gàtt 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 3 millions wala 4 millions wala 5 millions, ñu mën la ko fay.
Pour Pour nga nekk ci à l'aise.
Jaadu na. Waaye Waxuma bañ a jël sax.
bañ a jël ci milliards yañ la jox.
Jël moom ci juddu la ak yar.
Parce que day mel ni gardien buñ ne gardel banque bi ay milliards fa nekk, ñu koy fay 75 000 par weer.
Du yoon sax.
Kooku su amee occasion sàcc banque
Du yoon sax, mais jël gi sax ci boppam. Ci yar la ak ci juddu ak ci dara. Gis nga alal wala boog lu mu mënti doon luy avancé loo réew. Ku cay liggéey. Aati kulla di xaqin xaqahu. Kenn ku nekk lay àqam, yëkkati ko jox ko ko. Beneen bi ci des.
Waaw imam.
Li ñuy wax ci télé yeeg rajo yi, bu ñu attaqué directeurs yi, bu ñu attaqué ministres yi, xamuñu ñu attaqué. Mais loi la bu ñu voté ci Assemblée nationale. Kon kay ñoom nañu fexe rek ba Yàlla dogal ñu toog ci réew mi. Bu ñu toogee ci réew mi, loola ñu changé ko, indi nag salaire u 100 000, ba xam 100 000 lan la mën a fay.
Waaw, est-ce que nekkul waxewul ci tolluwaay réew mi tamit?
Waaw, moom laa la wax léegi ne la xam nga Ministre xam nga Non, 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 man meruma de,
Xëy na peut-être lu ñenn chroniqueurs yi di wax ngeen di mer. Parce que tamit nag imam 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 waaw imam, damay imam, tey réew mi, comme ni ma ko waxee woon. Man sama gis-gis mooy sacrifice ñëpp ko war a def pour ñu defar réew mi.
Ci lu wér.
Pas pour ñun, mais pour génération bi di ñëw.
Ci lu wér.
Est-ce que tey Zeyna bu fekkee DG la, je ne dis pas moo am. Mu am benn 10 millions. Mu ne ah, réew mi de fu mu toll nii chiffres yi yëpp a rouge. Est-ce que du ma tekki sama 5 millions, ma sacrifier ko pendant 2 ans, 3 ans pour ñu defar réew mi?
Xam nga man ki ma xam.
Est-ce que nekkul don de soi bi aussi fii lañ ko soxlawee?
D'accord naa ak yow à 100 %. Mais ki ma xam mu jiite gouvernement bi, kenn du ko jàngal sacrifice.
Ay don de soi.
Parce que ba mu doonagul dara lañ ko nàmpatal ci sacrifice. Xëccuwul ci dara, xëccuwul ci am-am, xëccuwul ci ndombal tànk. Kooku ku ko xool muy jiite gouvernement bu toll nii. Kon keneen ku mu jiite jaru nga ci sonn te xam ni bu defee lu warul du defuwul, moom dana ko jubbanti. Xam nga lu tax ma wax la lool? Ousmane Sonko lu mu njëkk a nekk? Du impôt et domaine la nekkoon?
Inspecteur des impôts et domaines.
Ah, luñ ko doon fay foofu? Lu mu fa ubbi? Syndicaliste. Syndicaliste pour lan la? Mooy lii ñii di def rek. Kaas ne lii jaadu na, lii jaaduwul. Ñu dàq ko ci. Moustapha Diakhaté dàqulu ko.
Ah oui.
Waaye Moustapha Diakhaté dàqulu Ousmane Sonko, du mos a bëgg Ousmane Sonko.
Ousmane Moustapha Diakhaté Kon moo nekk ci ginnaaw.
Waaye Moustapha Diakhaté mii. Tagalu Moo dàqalu Ousmane Sonko, bokk na ci ñi ko dàqalu. Moom bañam Ousmane Sonko moom nëbbu ko doomu aadama, waaye nag na def attention balaa muy dugg ci yeneen yoo xamante ni da koy jural ay góomu biir xol wala leneen ak leneen. Yaa ngi dégg? Kon Ousmane jël mairie, Ousmane jël li ñuy tuddee mairie de Casamance.